Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Léegi bu ñu jógee foofu noonu, Ouza ci lan la nekk?
Xanaa sant bu baax, mais dafa am koo duggul muy Papa Sow.
Non, dañuy ñëw foofu ci deuxième partie.
Ah, ci deuxième partie bi, oui.
Mais Asia, ci loo nekk, le temps passe, âge yaa ngi dem. Ba tey am nga soxna wala moo dégg naa ñu ne am nga.
Non, amaguma soxna rek. Man kay xaw ma soxna yi ñoo ma ragal, xaw ma li may wax da leen tiital, mais yéeme na daal.
Ba tey amago?
Ba tey aw, maa ngi jaayante ba léegi de.
Mais déggoon naa ñu ne yow yaa ngi kii, yaa ngi ci.
Maa ngi labat. Non, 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 man Fatma Dia du ma doxal jigéen, mooy li ma la waxoon bu yàgg ba.
Ba tey yaa ngi foofu.
Waaw, man nag sëriñ bi rek laay dund. Te Sëñ Tuubaa ku koy dund moom, malaaka yi ñooy seen nawle wala nga gën leen, waaye bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla tax moo gën àddina ak li ci biir, te mooy sama turandoo, muy borom jumaa ji. Man taxaw ak jigéen di wax dama bëgg dafa diis si man. Ba tey li ma la wax moo nekk ci man, Sëñ Tuubaa xam na ko, du ma doxan jigéen, xam naa moo tax du ma gaaw am gel.
Ba tey amago?
Ba tey aw, maa ngi jaayante de.
Mais yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi gis, mais kaddu gi naan ko dama la bëgg diis na ci man naa aussi.
Mais yaa ngi gis koo bëgg?
Nii nii.
Waaw, may ba xam yow yaa ngi gis koo bëgg, mais da nga ko rus a wax ne dama la.
Nii nii, non, nii nii moom Sëñ Tuubaa xam ne gisoo ku ma bëgg moom.
Temps yi la amoon keneen koo gis.
Ne li ne.
Waaw.
Non, bàyyi ma ci xel de. Non, xam nga rek man sama man fi ngàcc laa xam.
Waaw.
Kër ga ataaye, saal ba géej.
Mais doo bëgg?
An kay, góor Yàlla.
Sa xol bi ngi bëgg wala?
Damay bëgg, mais est-ce que gis naa ki ma bëgg fi mu nekk? Mais nag ku ma gisee ku ma bëgg moom, ah, dama gay def farata bi, parce que tamit Sëñ Tuubaa doon na ko wax, nee na soxna mooy wettali àddina, te tamit dafa bokk ci góor Yàlla, moo lay mottali, moom mottali sa diine. Vraiment muy man muy mbës ay ibu fii, vraiment du man maay te di wax nii, mais ñii kenn gën leen sonn.
Mais parfois yow ñii tamit dañoo sonn. Mais yow est-ce que gënoo leen sonn?
Laa ilaaha Waaw, maa leen mag nag, maa leen mag. Xam naa su ñoom suñu sonnee man dama dar moom. Ñoom moom saa yi déggee sonn na rek, man kalaate naa.
Yow kalaate nga?
Waaw, man moom comme maa leen mag, maa leen gën a Ah, su ma gars yi dimbali soxna Fatma du baax de, parce que lii moom xam naa ne ko mel ni daal ñoom Modou, parce que Modou Lo wax na ma ko, ne ma Xaadim, ma ne ko wax, mu ne ma mais looy xaar pour soxna?
Instant bi yow kalaate nga.
Ma ne ko jot na, mu ne ma passé na, di ma sànni xeer quoi. Ne ma dama luñ ci laaj maa koy def. Ndeysaan, waaw, Modou di ma sànni xeer.
Instant boo toogee sa xarit yi ñu am seen ay soxna wala ñii am ay copines yu ñu nekkal, parfois doo ne man tey maa dem wuti keneen pour kii, ndax ñu koy taalee añ, petit déjeuner au lit ak yooyu.
Oui, vraiment bëgg naa ko lool, parce que sooy seet man su ma demee maay fóotal sama bopp, maay ataaya kër ga, maay fóotal lépp, maa koy def. Déggoo ma la wax ngàcc fan laa xam, kër ga, saal ba, géej.
Kon sedd bi noo koy dundee?
Waa, métti lool, waaye nag dama koy nekkal góor Yàlla yi. Jóge kër ga, su ma jógee fii damay dem salle 4 heures, 19 heures ma dem géej, 21 heures ma ñëw fi seeg café gi, nekk góor Yàlla yi si matt bi ak si café gi.
Mais entraînement yi da métti yow.
Lool, parce que damay entraîné leen ba samedi. Kon nag vraiment, ah, Yàlla ma Yàlla dimbali rek. Bëgg naa nag soxna san Fatma Dia, xaw ma nag damay may kenn, xaw ma yow tamit damay ñëw takk la, xaw ma dafa am ku baax kuñ may may. Waaw, comme yow tamit suñu borom may loolu borom kër moom.
Te est-ce que doo may njëkkee?
Non, yow est-ce que duñ def farata bi rek wala Ba may la njëkkee.
May ma njëkkee rek. Waaw, te doo may ma njëkkee.
Xool nag day gis rek, kenn xamul, am nga kenn xamul àddina. Man daal bëgg naa la soxna su baax, te xam naa soxna yi xam naa dañ ma ragal nag. Xam nga kuy entraîné leen ba samedi, xamoo jigéen, xamoo dara.
Yow ba tey yow xamul.
Non, non, mosuma ko def ci àddina nag. Waaw, Sëñ Tuubaa dimbali na ma, parce que ki ñu ma tuddee muy borom jumaa ji moom, ah, loolu moom sañu ma ko def.
Mosoo iri?
Non, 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 non. Soxna bu ma seet si kër sax da ngay toog fi, ma toog fële. Waaw, man moom vraiment.
Même ku la seet si distance la quoi.
Non, distance la ak ubbi buntu néeg ñëpp di gis. Waaw, loolu ji am solo quoi, parce que tamit Non, xalaatuma tëju.
Doo tëju ko.
Ah, góor Yàlla te yaram bi day tàng, te tamit ay góor Yàlla lañ, moo tax am yoo xam duñ ko def. Kuy dund si ka tur Yàlla ak xas yi fa nga koy daw soxna yi.
Parfois doo kii, doo jël jékki fippu ne tey maa dem xooli kii.
Léeg-léeg xel mi mën na sax nekk, mais Sëñ Tuubaa su la bëggee dimbali ak su la dimbalee mu nekk ci moom, da lay mën di lay génne ci loolu. Waaw, si xel dina si nekk ak seytaane, mais sëriñ moo lay dimbali rek. Sama xel su nekkee si daara ji nga ci fàll rek, mais ci ñoom Yuusu di yëkkati xas fii ci kaw ak ñoom sëñ Blat, sama xel ci sëriñ bi rek lay nekk. Ba ni may ñibbee, kon après damay ñibbee, xam nga sama xel ko nekk ci jigéen, loolu moom mooy dimbali.
Mais parfois Sa xel parfois du nekk si.
Soxna moom lu la si dimbali mooy bañ a wét. An kay, mais ku ko dul nekk góor doo góor, te man góor Yàlla, ah aussi man góor Yàlla pire la, pire aussi, waaw, vraiment pire.
Kon instant bi sonn nga.
Weesu naa sonn, dégg man la kalaate naa, kalaate laa def soxna Fan.
Kalaate
Bu yàgg, xam nga temps yi passe man dama explosé, mais fi mu nekk nii moom c'est fini. Suy gars yi jowlu après koor gi, ah, jigéen mën na romb si mbedd ma raw song la de, te xam naa dañ may yóbbu ci 100 mètres boobu sur boobu, te ko Yàlla nañu ci Yàlla musal, waaw.
Kon ñoom Modou ak ñoom Yékini Junior nañ gaaw na.
Ñoom Modou Yékini Junior, Balla Gaye fekkee am na rak, wala Sa Thiès, Modou Lo fekkee am na rak, Lac de Guiers 2, parce que ñoom jàng bu góor lañ bëgg, te moo ngi ci man, te gars yi góor Yàlla lañ.
Papa Sow, Ah. Ah. Ah.
Ah, musuma xam jigéen.
Def góor.
Déedéet, musuma xam jigéen.
Yow sa àdduna mos ngaa doxaan?
Waaw, mos naa nekk ak benn soxna, mais moom moo ma doxanoon.
Ok.
Mais kooku sax suñu borom dugal na am na borom kër, ne ñoo ngi dégg Waaw, man du ma boxaan jigéen, gis ma.
Doxaanoon, lan la?
Ah, nee ma sëñ Xaadim dama laa bëgg, ma ne ko ah, loolu di kii man la fan. Ah, suñu borom ba may boole loolu, ñu nekk noonu si rafetal ak teggin, muy ñëw kër ga, may dem këram, Ba Yàlla dogal sax mu may proposé ay takk, xam naa suñu borom dogal ko, ah, keneen takku di ko Non, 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 mosuñu jegante sax.
Teg loxo.
Waaw, même su ma doon jéem a jege sax, maa ngi ko nañ muñ rek ba suñu borom def farata gi. Waaw, parce que
Dafa am benn maire bu la mosoon a yee.
Waaw, maire bi def na ma ko Jili Mbay.
Lan la def?
Waaw, man xam nga sama lépp sëriñ bi la. Waaw, dañ dem salle Jili, benn salle, wala Yàlla dugg bëgg mu dugg sax salle bi. Ñu entraîné ba pare, parce que man maa mujj salle bi. Mu noom yaram bi day metti. Ma ne ko in ma foqal la. Ma crochet ko, foqal ko. Waaw, moo ko fa waaw, ca gisu ma, sentir ma si lenn, ah, dem ko def Yàlla tax. Waaw, parce que yaram day metti, yoruma pommade, yoruma dara. Ma ne ko in ma foqal la, ma foqal ko. Yàlla def benn korité jot, boobu koor jot, korité jot, mu woo ma téléphone. Ne ma dama la soxla. Ma ne ko mu ne waaw, ma ne ko fa nekk, mënu maa ngi sama kër, ma dem kër ga fekk fa. Ma ñëw siyaar si ko, mu may wax ci Sëñ Tuubaa, jox ma kafe ma naan, ma yaakaar si loolu lay kii, mu jékki-jékki tëj bunt bi. Ma ne ko waa soxna si, tëj bi nga def pour lan la? Mu ne ma noonu dara. Ma ne ko ah, ma ne ko li nga def yéeme na di. Ma ne déet, waaye mu jékki-jékki testeur bi. Ma ne ko la ilaha illallah, ah man lii moo kii de, mo li ma def wala li ma gis yow nii musuma ko gis ci àdduna.
Lu wax ni?
Barki Cheikhul Khadim, keroog tuur ma tam miir. Soxna si la ma mere ba léegi, nee ma doo góor, ma ne ko du ma góor.
Mais après noo def ba tijji bunt bi?
Naxante ak moom rek, naxante rek.
Nar ko loo ko wax?
Naa ko soxna si dimbali ma rek, xaar ma fexe am lu ma kii ñu ñëw, maa ngi ñëw léegi. Xam nga nit man dofuma te am naa xel te waxante moom ci kàddu rek ba fexe ba génn néeg bi.
Après mu ne la moom?
Bi ma ñibbale ma woo téléphone, nee ma doo góor.
Mais avant ngay génn laax moom lu mu la waxaat?
Man mu ne ma noo yàggul, ma ne ko soxna si xaw ma lii, man Sëñ Tuubaa la xam ak xas yi.
Mais lan moo tax kii woo?
Non, mais nag góor Yàlla la nag.
Waaw, lan moo tax kii woo?
Waaw, xam nga góor Yàlla day am leer, te sooy liggéeyal Yàlla, borom baat yéen soxna yéenay gis leeru góor Yàlla. Te da ngay dégg ñu naan la baatin bokkul ak bëti nen. Borom kilifa yi moo tax ñoom dañuy taf suñu bopp. Moo tax ñun dañuy jéem a téye loolu. Moo tax ku mu am soxna di nga am góor Yàlla pire bu ko téye boppam, koo xam te ni jàng bu góor la.
Koo jaayante.
Naxanteeg moom rek ba naxante ba génn rek. Mais après woo na ma nag téléphone, nee ma doo góor. Ma ne ko du ma góor. Waaw, parce que am na du ma ko def man, ku dul def xale loo koy def ko am sa morom yaay. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon xale yi teg sa wéy moom kii ci wala?
Ankay, man xale laa bëgg, man du ma bëgg mag aussi. Par man xale laa bëgg aussi.
Xale boo xam te ne boo bësee rek kii bi génn.
Waaw, non, yow yaa si jar rek, man du yenn yi du ma si bëgg sori. Waaw, xam naa daal xale bu baax daal. Waaw, nekk am yar, am teggin, am diini. Waaw, loolu moom dina ma neex, soxna Fatma.
Kon daal waa nee.
Soxna Fatma mun na am nit ñi la gis rek, mais après mun na am dina dégg téléphone ma ak moom, incha Allah. Waaw, moom nit ku baax la moom it vraiment.
Mais sa xel daal mi takk soxna moom?
Maa ngi koy ñaan parce que tamit vraiment moom moytul góor Yàlla quoi. Waaw, soxna moom, parce que nii mënu ko ne ci àddina. Ah, xanaa man du ma góor kon.
Te góor goo takk moom dina kii.
Soxna bu ma takk ni nga xam ne góor Yàlla ak Baye Fall nga dajal. Waaw, te Baye Fall moom macha Allah. Waaw, Baye Fall moom li sëñ mu taxaw naan Baye Fall bu dëggal moom gën a sama jëm ji yombul. Yow daa ñaanal ma soxna su baax.
Doo tox, doo kii.
Du ma tox, du ma naan, xaw ma jigéen, xas di laa xam ak sëriñ bi.
Ay waay.
Kese.
Loolu neex na de.
Waaw, loolu nag yombul ci Dakar. Juddee Médina, am 4 ans foofu.
Ba pare nekk mbër.
Ñëw fii teer fii Parcelle. Lu nekk dégg ci àdduna. Ah, nga xam Nekk mbër.
nekk mbër.
Bëre 10 combats 10 victoire tegle ko. Ñu àdduna yëpp wuy la.
Ba pare boo jantal.
Waaw. Ah, ma dëddu. Ah, loolu de ndimbalu sëriñ bi Ndimbalu sëriñ, maa ngi naan nag suñu borom gën maa dimbali.
Am nga ndimbalu.
Parce que fii moom jàmbar amul, kun dimbali rek am.
Mais saa bi yaa ngi gis de tentation yi parfois.
Waaw, lu bëri, lu bëri.
Romb la jël gerte.
Waaw, léeg-léeg ma romb, keroog maa ngi romb benn mer mooy tooñ. Na Moussa da nga sonn. Yow moom dañ lay mer jabar moom. Mu ne ko yaay booy yaa ngi may tooñ de, mënu ma yaa ko ba ñëpp di ko dégg di. Mën leen ñaanal ma rek fu ma romb ñi sànni ma xeer.
Kenn xam nga jël greffage bi kii nii di.
Non, léegi toog naa ak sëñ Modou Abi Mbacké, Yàlla na suñu borom may ko gudd fan ak wér, bi muy nekk Cambérène 2. Maa ngi fi benn maire, fekk sëñ bi ngi si xay mi, ma toog ci biti. Maire bi romb de, no toog ak beneen maire am, naa ko dama sonn, moo ngi ne toog, kee moo wax dafa sonn. Reetaan ba sonn, ma ne xoolal rek.
Kiiwul woon sax.
Ah, mun na am ñu bëgg maire nag dañuy bëgg ko Yàlla ak xale. Mais man moom vraiment téye naa sama bopp, gàtt na tànk man na, waaye soxna si daal bëgg naa ko. Parce que moom Yu bëree bëri.
ay proposition yu bari. Maire di la woo téléphone.
Yàgg na si, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Ñoom it dañuy gis leeri góor Yàlla. Waaw, li ma la wax rek, ngàcc fii ñëpp a sonn.
Ñoom bu ñu la woowee téléphone lan la ñuy wax?
Ah?
Bu ñu la woowee téléphone lan la ñuy wax maire yi?
Waaw, ñoom ci sëriñ bi lañ may jaar. Xam nañ sama lépp Sëriñ Tuubaa la. Jaar mag ci man ci sëriñ bi. Su ma la seetsee nga bëgg indi leneen, ah, ma wan leen ne man yii nekkuma ci vraiment.
Dégg naa am ñoom dañ lay indi xaalis sax di la proposer xaalis.
Waaw, day am ci nag, parce que àdduna lu nekk am na fi. Ah, parce que loo gis xam nga ko. Loo dund tam xam nga ko. Lu nekk ngay gis àdduna, mais lépp.
Proposer xaalis doo jël rek lekk te noppi.
Non, du ma ko jël, non, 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 ma ko jël parce que Waaw, mais xam nga man ki ñu ma tuddee moo tax borom jumaa ji.
Mbaraan leen. Ah, moo tax doo
sëñ mag bi ak ki ñu ma tuddee. Ah, mooy taalibi sëñ Maxtaar bi, sëñ borom dër bi. Am na yoo xam vraiment du suma cër.
Kon doo mbaraan jigéen?
Non, non, du ma mbaraan jigéen.
Jigéen bu waxee doon doo lekk ba suur naan ba màndi toog jàpp sa jàmm.
Du fa nekk laay lekk de.
Ah?
Du
Non, ma ne bu ñu la joxee xaalis, bu ñu la proposé xaalis, da ngay lekk ba suur toog jàpp sa ñaambur.
Non, du ma ko lekk sax. Mën naa ko jël sax joxaat la ko, parce que xam ne yaa ma gën a soxla. Xam ne daa am ñoom li ñu jóg, li ñu bëgg si ñun. Waaye xam naa ni daal sëñ Tuubaa morom.
De kon balaa weer bi mën nañoo xalaat ñaata weer nga takk soxna?
Mënu ma ko après nag, parce que soxna moom suñu borom moo koy fas sa aras.
Mais pare nga rek.
Pare naa, bëgg naa soxna ah fan ma jox, xanaa da nga bëgg ma dee. Lii mënu ko ne de. Ah, aussi lii mënut a nekk, soxna dafa bokk ci góor Yàlla te moo koy mottali.
Mais pare nga pour takk rek.
Bëgg naa ko, mais damaa gisagul. Waaye ñi seen interview yi, ah, Ku gis borom jumaa ji maa ngi nii, parce que am na ñoo xam te ne mun na nekk États-Unis, nekk ay bëgg ay jëkkër, keneen mun na nekk fee bëgg jëkkër, mais aussi kooku aussi.
Man nga may njëkk bi.
Ah.
Man nga may njëkk bi.
Ah waaw, Mamour Sey moom it suma xarit la. Mamour ñoom moo ma doon téye cumukaay ci làmb, nekk nit ku baax, amul caaxaan moom it. Niñ mel nii moom it noonu la mel. Xamul jigéen, xamul dara.
Ku mel ni yow moom amul.
Non, bëri na fi si ngàcc bi. Barki Cheikh Louga, xam nga tamit su fekkee da nga nekk mag jiite ay xale, yow soo leen tegal lu baax, exemple ñoom du ma leen mukk déggal fu bon. Non, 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 du ma leen déggal lu bon. Li may dund laay bëgg ñu dund ko, te koo bëgg dimbali tamit da nga ko dund mu dund lu baax. Loolu rek moo fi nekk.
Am na solo.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.